Moo leen di may revue de presse. Yëglekaay yi ci i rajo.
Jub, jubal, jubbanti, ni ko président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggee, noone itam la ko Ousmane Sonko mi jiital gouvernement bi bëggee. Moo tax nag moom ay waxtu rek ginnaaw bataaxal bi xam ne président de la République génne woon na ko jox ko waa administration bi le, moom Ousmane Sonko jaaraat ci ginnaawam, taxawalaat ab beneen bataaxal ngir wax ak administration boobee ak fonction publique bi. Waa Bés Bi Le Jour gis ci ne moom mi ti Ousmane Sonko daal daa mel na kuy teg ab pressing ministre mi ak ñi nekk ci administration bu Sénégal. Tribune Quotidien noonu la ko gisee itam, moom mi dellu siwaat ci ponk yi xam ne ñoom ñoo ci gën a fës yu mucc andi jëm ci ni xam ne noonu la waa gouvernement bi war a taxawee ci jub, jubal, jubbanti boobee, waaye itam waa administration ba war cee mën a def. Ñaari bataaxal yi tegle yi mel ne luy teg ab pression bu metti ñi xam ne ñoom ñoo nekk ci administration bi, di leen wax ne jiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi ñoo ngi taxaw ci ginnaawu administration bi ngir ñu def seen liggéey ca na mu waree. Li xam ne moo taxaw ci ginnaaw Sénégal te bañ koo bàyyi mooy det gu bëri gi, te loolee daal la waa Sud Quotidien génnee sax. Ñoom nee nañu daal pression bi administration bi ti dund, noonu la ko nguurug Sénégal ti dundee. Waaye jëm ci mbirub koom-koom, ñoom ñi jox kàddu sax Meissa Babou mi dellu si waat ci bor gu metti gi xam ne Sénégal moom la yor, te nguurug Sénégal war a xool nan la ciy liggéeyee ca na mu gën a gaawee. Nguurug Sénégal xam ne nag sénégalais fañ koy xaar bëri na loolu. Loolu la waa Enquête Quotidien andi. Ñoom nee nañu daal lu jëm ci mbirub yoon, lu jëm ci mbirub doxal gu jub, waaye itam xeex lépp lu jëm ci mbirum ñàkkub liggéey gi, li xam ne day génnee ci sunub réew ñu mën koo jëfandikoo, dem beeg dikk bi ci bitim réew, yooyu ay poñ la yoo xam ne daal sénégalais ñoo ngi koy xaar bu baax a baax. Moom mi xam ne ñoo ngi koy xaar itam mooy El Malick Ndiaye. Vox Populi di xam ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum tabax gi, waaye itam dem beeg dikk bi ci jaww ji, waaye itam ci suuf si, moom jël nay lengeem. Noone itam la Ibrahima Sy mi ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum wér-gi yaram ak action sociale jëlee lenge yi. Cheikh Tidiane Dieye weccoo itam ay kàddu ak Serigne Mbaye Thiam ba muy jël palaasam foofee ca makkaanu jëwriñ gi xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum ndox mi. Jëwriñ yu yees yi xam ne ku nekk nag toog na wax nu mu bëgg liggéeyee Sénégal. Quotidien Stade nag moom dellusiwaat ci Khady Diène Gaye, moom mi xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum tàggat yaram ndaw yi. Moom moomu nag taxawal na 17 poñ, 17 poñ yi xam ne Bés Bi Le Jour dellusiwaat na ci. Bés Bi Le Jour mi ñuy gën a xamale ak Khady Diène Gaye ak 17 poñ yi xam ne moom la bëgg taxawal ngir mën a liggéey ci sport ci ni mu waree. Thérèse Faye Diouf mi xam ne moom la ñu dénkoon lépp lu jëm ci mbirum njaboot gi, moom itam dem na. Waa L'As Quotidien di ñu defal bilan wam. Le Quotidien moom nag laaj ay question ci li xam ne moom la ñu bëgg taxawal fii ci biir Sénégal, muy ay lanceur d'alerte ñi xam ne ñooy wax su fekkee ne mbir daa doxul ci benn bërëb te ñu teg ci seen bët. Journal bi di ñu xamal ne daal mbir mi nar naa andi coow, ndax ñenn ñi mën nañoo wax loo xam ne du doon dëgg, ñeneen ñi sosal ñenn ñi. Ci jamono jooje xam ne Sénégal ab loi d'accès à l'information la ñuy xaar mu am ko, te ba léegi génnagul ci tiroir yi.